Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen balu àq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen sutura yéen ñëpp, defal ñu. Ñu ngi tàmbalee tey ci aaya 140 suuratul An'am, 140 ci suuratul An'am, 100 aaya ak 40 aaya ci suuratul An'am. Xool foofu 140, 140 ci suuratul An'am. Ñu ngi nuyu nag sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ma ànd tafsir bi, muy suñu mbokki ñiib yi, waa Ndar FM, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi nuyu it mbokki Ñibi FM yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Cheikh Ibrahima Diop, Ndar FM, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu ngi balu àq ñëpp. Ñu ngi nuyu it suñu mbokki panel yi, panel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, rafetlu nañu woote yi. Suñu mbokki mbos yi ak Dar Salaam Bukki ak Mbar ak li ko wër yëpp ak Njenneek Kolobaan, fépp ko xam ne rajo bi àgg. Suñu xarit Modou Ñang bu borom xam-xam dëkk ca Aynu Maadi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di leen ziyaar ak mbooleem mbokki taalibe yi ñu ko àndal. Di nuyu suñu baay, suñu xarit baay Daawuda Jiin ci Kawlax, Cheikh Ibrahima Jaxate, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Ngi yemoon ci 140, 140, suuratul An'am. Yaakaar naa foofu la démb. Démb daal bi àjjuma di fay rajo, àjjuma gaa yi ñoo fi doon indi masala, mu ne yóotu rajo bi fay ko. Kon bu ñu kenn sikk, moom mii la. Ah, li ma ca xam, ah, masala daal la fi gaa yi doon wax, mu daal di yóot rajo bi daal koy fay. Gaa yi nag di ko kaas lool nag. Xëy na dafa am ñoo xam ne daa bëgg ñu dégg ko xëy